Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tàmbalee si ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di leen ziare fii ci Mbacké Kajoor gi gis Bamba, fii maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo si ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul. Si jamonoy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, sàkk woon si Serigne Cheikh Jëmb Fall, taalibeem bu mag ba, ngir ñu defal fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye barab bii nga xamante ni fii la maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon bëti woomam yu tedd ya, jox boppam Serigne Touba Khadim Rasoul, Serigne Cheikh Jëmb Fall, taalibeem bu mag bi di Serigne Babacar Mbow, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, la jëloon projet bi teg ko si loxoom ci atub 2015. Ñu teg xeer bu njëkk ba, ñu liggéey ko liggéey bu yaatu ba Serigne Babacar Mbow, yàlla dogal li muy dogal ci moom, taawam bu baax bi di Serigne Cheikhouna Mbow ak njaboot gi taxaw liggéey bi. Liggéey bi fu mu dooree ba fii ñu toll, incha Allah dinañ ànd ak ñoom ci ay reportage fii ci Mbacké Kajoor.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fii moom mooy bërëbu Mbacké Kajoor, di bërëb bu historique, rawatina fii ci Ngigis Bamba bi nga xam ne histoire bu rëy xew na fi ci maanaam ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall, fi mu joxe woon boppam ak joxe waale ko murid yëpp fii ci Mbacké Kajoor.
Njëkk a waxee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu woote woote bu rëy ba. Fii la maam Cheikh Ibrahima Fall dajeeg Serigne Touba, fii la ko joxee boppam, fii la murid yëpp njëkk a jaayante ku tedd ki, bërëb bi ñuy wax Ngigis Bamba.
Un grand saint du nom de Cheikh Ahmadou Bamba qui a lancé un appel universel à la spiritualité, c'est-à-dire à vraiment l'amour du divin et à la purification de l'âme. Et c'est dans ce site de Nguigis Bamba, Mbacké Kadior, que cet appel a été lancé.
Sëñ Sidi Matar da ko joxoon liggéey bi sëñ Cheikh Jëmm. Sëñ Cheikh Jëmm nag ci mbaaxam joxoon dénkoon ko sëñ Babacar Mbow, yàlla yàlla yokki leeram te saas ñu ci barkeem. Bi mu ko joxee liggéey bi nag, mu ànd koog njaboot gi ak mbokku taalibe yëpp, nekk fi, nekkal fi murit yëpp ak Baay Faal yëpp ci liggéey bi. Maanaam moo tax ñu mën ko mandargal ak bërëbu ziar bi.
Di gën a santaan nag sëñ Sidi Mokhtar ak sëñ Cheikh Jëmb, ndax moom mi nga xam ne moo waral lii lépp, moom yëg-yëg bi jël ko jox ko sëñ Babacar.
Li nekk ci liggéey bi yëpp mooy bërëbu ziar bi, bërëb bi nga xamante ni fii la maam Cheikh Fall joxe boppam Sëñ Touba. Baye Fall yi liggéey nañ ko, mu doon liggéey bu yàgg, ndax liggéey bu dëgër. Sëñ bi daf ne woon liggéey bi moom na nekk liggéey bu dëgër këñ ci fànn yëpp nag, dalee ci fer, ci ciment, ba ci taxawaay yëpp. Dafa doon liggéey yéene lañ ko def, liggéey boo xamante ni day mën a yàgg lool sax. Waaw, kon bërëbu ziar bi moom tey ni ko sëñ bi bëggee woon noonu la ko sëñ Cheikhouna liggéeyalee.
Ndax liggéey bi fii moom dañ ci am mbégte moo xamante ni amuñu kenn ku ñuy liggéeyal ku dul Cheikh Ibra. Adduna ak alaxira lépp Cheikh Ibra la, te fii nii la fi la lépp sosoo mu amee fi. Yàlla suñu borom dogal nag ba liggéey bi ñu jël ko jox ko sëñ Babacar. Sëñ Babacar jël ko nag léppam delluwaat ko ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
L'amour qu'il avait pour son créateur et pour le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'a amené à faire un sacrifice total de sa personne, de sa famille, de tout pour réellement pouvoir aider les êtres à retrouver la haute dimension Spirituel que Dieu leur a conféré et qui les distingue des autres créatures. Et ça s'est passé à Mbacké Kadior.
Fii biñ koy tàmbali, maanaam kii taroon na lool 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 lool. Waaw, jafe-jafe yi bari woon na lool, ndax booy xool tey, tabax ay bâtiment ñëpp ko mën, waaye tamit def loo xam ne dundalaat dëkk, loolu am solo. Te xam naa ne tamit sëñ bi ak njaboot gi ak murit yi loolu lañ def fii. Boo xoolee fi mooy dëkkuwaay, ñu ngi fële mooy maanaam village bi, village lañ ko mën a, c'est un village éco-responsable boo xam ne biñ fiy ñëw benn garab amu fi woon, waaye ci mbaaxu sëñ bi ak ni mu bëggee xam ne garab li mu amee ci doole ci l'islam, ni ko yonent bi waxee woon. Donc dafa mel ni loolu dañ ko mandargal fii tamit, taaralee ko bërëb bi ba nga xam ne ku fi ñëw rek da nga fiy bëgg a nekkin bi day neex, nekkin bi day nekk. Donc lu ñuy wax éco-responsabilité ak développement durable dafa feeñ fii bu baax a baax a baax.
Ku tedd ki bi mu fiy ñëw, barab bee di Dakar Bamba, barab bële fa la jëkk a dal. Mu xëy ne ñu ŋàbb ab téeréem te egsi fii mu egsi diggante foofu ak fii mooy ginnaaw kër gi, maanaam tool amoon daal ku ne fa nga yem. Mooy nañ ma laajal bu fekkee fii de ndigal la, fii de suuf si man dina alxuraan, mën na fee jaamu Yàlla. Ñu ne ko ndigal la, ku ñu wax ma Silla Gumba la fi fekk ak ma Laamin Silla, ñu ne ko mën na fee jaamu Yàlla. Mu def bu jàngee ci barab bii jullee ca bee. Dégg naa, xam nga loolu moom dañuy dégg waaye fekkuñu fi. Waaye nag barab dafa mësta làqu, dafa am borom. Biñ ko def di ko topp ci li ma fekk jàng alxuraan la sunu waa kër jëkk dem, muy sëñ Mbay si la sama waajur ak sëñ Masar, ñoo waa dëkk bi. Ajjuma ju dañ fa wàcce kaamil, mu segg ka fa andi di ko def. Ku ñu wax sëñ Seex Fay ñëw fi di ko miir ba liggéey fi bàyyi ko fi dem. Soxna su Faal ñëw fi, Mame Maseer mi nga xam ne moo fi mujj, mooy sama waajur borom ko da daan wax barab bi ku ko muumut doo fi ne. Waaye keroog sëñ Babacar ñëwee, maa ngi ko jëkk a fekk Mbàkke Kajoor, kër Sidi Muxtaar, sama barabu liggéeyukaay bi sëñ Touba sañcee fii lañ sos Mbàkke Kajoor. Boobu ci la moo fi neen, waaye ci la bi sëriñ Touba xasee ñëw, ñu jaay seen lépp jënde ko taalibe, foofu lépp jébbal Mbàkke. Kon ñun ay taalibe la ñuy doon. Lépp Mbàkke foo ko xool ba gis Bàmba, dañ ne woon ci laa ko moom, waaye moomu nu ko sëñ Touba Seex ko moom, te nangu nañ ko bu wér.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Nag kër maam Cheikh Ibrahima Fall dafa doon lu mëntoon a ñàkk ci Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Sidi Maxtaar ne woon na ni bakken jekkee ci xar kanam, noonu la kër maam Cheikh Fall jekkee Mbàkke Kajoor. Loolu tamit mu doon kër bu yaatu sur 1 hectare, am ay bâtiment, ay daluwaay yu bëri yoo xamante ni xalif général des Baye Fall këram la. Am na ay salle, ay salon yu yaatu, am na tamit ay néeg, ay magasin, lépp lu ci war a am rek nga xamante ni mbooloo jullit fu ñu daje li ñuy yittewoo yëpp am na ci kër gi. Loolu tamit sëriñ bi defal nañu tawféex ba ñu defal ko ci anam yu rafet, yu dëgër ak tamit yu méngoo ak jamono.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Liggéey bi ni muy doxee nii, mu xam ñu xam ne fi ñu toll nii mën nañ ne mooy catal liggéey bi, maanaam dernier coulage bi ñuy def fii, muy bâtiment sëriñ bi, xalifa général, nga xam ne bu ñëwee fi lay dal, baraba moo nekk nii. Coulage bi nag fii oto bi, oto ku baax ki bu tàbbisee fi lay moom, fi lay déparé, fi lay gaare, sëñ bi wàcc tàbbi, oto bi delluwaat ci parking bi. Mooy sabab liggéey bii nii. Maanaam sabab liggéey bi loolu la. Bu ko weesoo, liggéey bi mu tàmbalee ba tey, murid yi fi nekk nga xam ne ñoo jaayanteeg sëriñ bi, nanguñ sëriñ bi def lenn, nanguñ mu jéggaani lenn. Lu mu mënti doon, bu ñu ko santee ci jaayante gi ak bëgg gi, daañ ko def ni mu ko bëggee. Bu ñu xoolee bâtiment yi ba ci tàmbali birig yeeg fondation yi, bâtiment yi, bërëb siyaar ak fii lépp rek ci jaayante murid yi, jaayante gi ñu ko jaayante ak sëriñ bi, ndimbalam muy dimbali ñu ba lu ci mel ni tabax, coulage, ba ci ndox mi tàbbi nii, ndox mi Ak menuisier yi fi nekk, maam ay murid sëriñ bi lañ, maam jëlul kenn ci biti maam pour indi ko fii mu liggéey.
Plomberie.
Lépp rek ci ndimbalam ak kattanam ak courant beeg lépp rek ci ndimbalu sëriñ bi moo ñu ko dimbalee ba lu mu ñu ci sant ñu mën koo def ni mu ko bëggee. Waaw, ñu ci sant nag ndax loolu lépp moom moo ñu ko defar rek.
Tout étranger y est bienvenu. Il n'y a que la bienveillance qui va vous accueillir. Cet amour que Cheikh Ahmadou Bamba portait dans son cœur pour le Créateur, cet amour que Cheikh Ibrahima Fall lui portait. Quand on vient au Sénégal, on sent cet amour vivant. On sent cette compassion, cette solidarité qui manque si cruellement à ce monde occidental à ce jour. On le sent encore hautement vivant dans ce lieu. Et c'est à travers les êtres humains, c'est à travers les autres créatures, le végétal, le règne animal, c'est l'amour du vivant que le Créateur nous a recommandé. C'est ça vraiment ce message universel que Cheikh Ahmadou Bamba et Cheikh Ibrahima Fall ont porté à Mbacké Kadior et qui a été réhabilité avec Serigne Babacar Mbow, qui a eu une lecture très profonde en réalité de l'exhortation qui lui avait été donnée de redonner vie à cette terre à travers tous ces êtres, c'est-à-dire à travers d'abord l'amour. C'était un être rayonnant d'amour, l'amour dans le travail, l'amour dans les relations humaines, l'amour dans la relation à l'existence. C'est ça qui le caractérisait et qu'il a réussi à insuffler à son entourage, sans considération de couleur, sans considération de classe sociale.
Ñi ngi tudd Soxna Khady Wade, jógee Dakar, ànd ak waa caravane bi ñëw Mbàkke Kajoor ngir jaayante ci li nga xam ne moo di liggéeyu sëriñ bi. Ndax ku ne Mbàkke Kajoor xam ne moo waral lépp murit, ndax fii la lépp tàmbale. Di ñaanal Cheikh Ababacar, sama borom Yàlla dolli ko yërmande ak njéggal. Di ñaanal sëñ Modou Muntaxa mu yàgg fi ak sëñ Amdi Xalifa. Fii nag moom bërëbu leer la, bërëbu jaayante la. Dañuy ñëw di sàkku ngërëm ngir boromam. Yàlla nañ ci dajeeg loolu ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Kon ni ñu koy waxee saa su ne rek, ñu dañuy ñëw rek di jaayante ngir sàkku ngërëm, te Yàlla nañ ci dajeeg ngërëm li ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Bu doon taw feex nag ngir fekke gi nu fekkee, maanaam li nga xam ne mooy dernier réglage, dañ ciy sant bu baax a baax a baax.
Boobu depuis le début ba tey ñu ngi doon organiser lu mel ni ay caravane, ñii di jóge fu ne, te sabab bi rek moo doon wax dëgg Yàlla, comme xam nañ ne dëkkuwaay Dakar ak taax yi dafa xaw a déplacement yi yombul, te ñoom ñëpp tamit dañuy am yéene, ñu leen daan faral di leen mobiliser, ñuy ñëw benn week-end nga xam ne ni dañuy ñëw, ñu waajal leen, ñu ñëw lekk barkeelu ci liggéey bi. Te loolu nag boobu ba tey ñu ànd kook ñun, daanaka weer bu jot wala 2 weer yu jot ñu def ko, jóge ci gox yëpp. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla tey ñu leen ciy sant bu baax a baax, di santaale tamit waa tund wi nga xam ne nii ñooy waa Mbàkke Kajoor, nga xam ne sëñ bi bi mu ñëwee tamit ñoom la fi fekk, ñu dalal ko, yaatal ko, du dëgg, ànd ak moom liggéey bi.
Donc ce message-là avait besoin d'être revivifié dans la réalité quotidienne. Il y a une amie qui est venue, une Française qui est venue il n'y a pas longtemps à Mbacké Kadior. Elle m'a dit: ce site doit s'appeler C'est encore possible. Tellement ça l'a touchée, la dimension un peu invisible de la vie dans l'amour.
Qu'on sent quand on est à Mbacké Kadior, à Nguiguis Bamba, plus largement au Sénégal, mais tout particulièrement dans les hauts lieux saints de la Mouridiya. Et c'est vrai, c'est encore possible. C'est une question de détermination dans l'engagement spirituel. Et chaque être humain a ce devoir de se donner totalement à Dieu. Et quand on lui donne un peu, il nous rend un peu. Mais quand on lui donne beaucoup, il sait vraiment nous donner beaucoup.
Dëkkuwaay ñu ngi fële fële mooy maanaam village bi, village lañ ko mën a, c'est un village éco-responsable, éco-responsable boo xam ne biñ fiy ñëw benn garab amu fi woon, waaye ci mbaaxu sëñ bi ak ni mu bëggee xam ne garab li mu amee ci doole ci l'islam, ni ko yonent bi waxee woon. Donc dafa mel ni loolu dañ ko mandargal fii tamit, taaralee ko bërëb bi ba nga xam ne ku fi ñëw rek da nga fiy bëgg a nekkin bi day neex, nekkin bi day nekk. Donc lu ñuy wax éco-responsabilité ak développement durable dafa feeñ fii bu baax a baax a baax.
Sëriñ Babacar moom, sunu borom doole ñu ko fayal bu wér. Dundam gi yëpp da koo joxoon jaam ñi, dundam gi yëpp da koo jox sunu borom. Li ñuy wax koo gis defal ko yërmande, Sëriñ Babacar ku mu gis defal ko yërmande, te loolu sax romb na doomu aadama yi ba ci picc yi, ba ci mbelentaan yi, ba ci mala yi, ba ci liy dund ak li dul dund. Moom dundam gi yëpp sunu borom daf ko defaloon tawféexu xol boo xamante ni lépp yërmande ak jàmm ci jaam ñi moo ko taxoon jóg. Moo tax ba la mu nekke woon ndéem nekk fa ak taalibeem lax ay laxatu di fa liggéeyal sunu borom. Xëy na ci zahir, sëñ Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yokk ko ay leer, loolu la bëggoon a wan tamit, wane ci jëmmu sëñ Babacar, maanaam doomu adama fu mu nekk amal fa njariñ ña ko wër ak la ko wër yëpp. Te sëñ Babacar dafa nekkoon ndéem doon liggéey, di déglu ndigal, di yóbbu addiyam Touba, suñu wootee mu dem, lépp lu ñu waroon nekk mu nekk ci. Terewu ko woon tamit yëngu-yëngu saayir, mu doon koo xamante ni dafa doon bés bu nekk ubbi ay buntu njariñ ci doomu aadama yi, ba nga xamante ni ndéem dafa amoon ay li ñuy wax ak dundu daal. Te dund li ko jiitu mooy fexe ba ñi nekk ci àll yi am ndox bu ñu naan, am fu ñu fajoo, am bërëb yu ñu jàngee, am tamit ay bërëb yu ñu mën a liggéeyee. Ndax nit ay conditions lay laaj pour nga mën a dund ci bërëb. Ndax sëñ moom dafa amoon benn choix bu profond, ànd kook soxna Aïcha ngir jóge ci ville yi, wan ne nit mën naa dund am tawféex ci dëkk yu sori yi ñuy wax dëkku li ñuy woowee dëkku àll. Mu dem ba dëkk ba def ko noo xamante ni da nga fay nekk doo namm sax dem Dakar wala Thiès wala feneen, tellement commodité yi nit di soxla ak li ñuy wax dignité humaine, maanaam dem di mënal sa bopp ci wàllu liggéey, ci wàllu yëngu-yëngu. Sëñ bi amoon ci ay ndimbalu sunu borom ak vision bu kawe. Loolu nag moom sëñ Cheikh Jëmm loolu daf sëñ Babacar da koo indaale Mbàkke Kajoor.
Lii ku ñu waajalul mënoo ko de. Li fi xew, ku ñu dimbaliwul, ku ñu liggéeyloowul, ku ñu waajalul, mënoo lii. Man saa bu ma fi ñëwee, sëñ Aliou, yëg-yëg bi may dund maa Yàlla rek ko xam. Ndax fii njaboot gi fi ne, boo leen xoolee ni ñuy doxee, nga xam ne dëkk bi dëkkub jaayante la, dëkkub pas-pas la, dëkkub xitma la. Mbàkke Kajoor fii ay wax mayewu fi dara, jëf rek a fi maye. Te ay jëfkat ku la romb rek, liir yu ndaw yi waaxu sax, da ngay xam ni ñi ay murit lañ. Te fii ku amul dimbal doo fi sax yegsi, te murit bu ne war nga fee yegsi, ndax fii dara la ci yoonu murit. Kon nag Mbow Gala ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Man de fu ma toll maa ngi yeesal sama pas-pas ak moom, di ci jaar di nuyuwaale maam Cheikh Lo Baye Fall. Keroog ba muy wax ak maam Cheikh Lo ci sama jëmm ji ne bu ma sañoon sama njaboot gi yëpp jaxasoo soxna Seynabou Thiam, te boobu ay bokk lañ ca maam ya, ci maam Cheikh la ko jaar ba tey jii. Xooluñu ndax mi ngi fi wala nekku fi, te mi ngi fi, ñun ñoo ko gisul. Waaye sëñ Babacar du liggéey liggéey bu rëy bii ba ñu koy jébbale te du teew.
Ñu ngi sant bu baax soxna Aysa mi ak njabootam gi, ndaxte buñ egsi woon tey lépp lu nu sumb daal ñun ñoo ko bokk ci nañ ko bokke. Waaye gox bi daal li ma la xamal moom toj na seen xol ci yoonu lislaam, fekk nu di murit nag, waaye mu dugal ci Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall ku ci dugg dootoo génn. Kon loola macha Allah, sant nañ ci bu baax a baax. Man njabootam gi toog ku ne xam na ne Cheikh Sidi Maxtaar la ma fekkeel te du ma ko baax. Moo nu boole ndax àgg na ci mooy egsi ma ana sa Baay Faal yi, ma ne ko ñaaw fa nu ànd dem mu boole nu. Ginnaaw bu mu làqoo yàlla na Yàlla doore Cheikh sëñ Babacar wax na ma la waxoon ne jëmmi Sidi Maxtaar rek moo ma ko wax, tax bàyyi laa ko xoolee woon la ma ko wax ba sama bàyyi laa ko ren. Kon ñuy ñaan ci njaboot gi yàlla yàlla def barke liggéey bii, yàlla na ko Yàlla barkeelal. Nun ñii noo ko moom wala asim, ndax lu mu yéene woon la te mënuñu koo jëli, xamu noonu dem jéggaani ko comme bi mu ko indee ba fi ne ndokk bi suñu xol nangoo nag ba mu toj ànd ak moom. Waaw, Yàlla mi mën a fay yàlla na ko fay te fay njaboot gi te Yàlla boole nu ko.
Képp koo xamante ni maanaam liggéeyal Yàlla moo la ñor ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, boo bëggee am dëgg dëgg tawfeex, dëgg dëgg tawfeex ja, faaw nga gëstu kan mooy Sëñ Babacar, nga jaxasoo ak moom. Bu doon benn saala sax nga jaxasoo ak moom, wala bu doon benn bis la sax, wala ay waxtu wu ndaw nga liggéeyal ko ngir nga jël ko sa alal wala sa ñàkk liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci Sëñ Babacar te Yàlla suñu borom rek tax. Suñu borom mën naa am mu jaara ci defal la ci tawfeex joo xamante ni lépp doon sàkku ci àdduna ak àllaaxira Yàlla mën na la ko yombalal. Seydina Alioune, Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa njëkkee wuñ ci Sëñ Tuubaa kese, dafa am na ci kër yum jaaroon. Lan moo taxoon? Kon xanaa kon su fekkoon ni dañoo war a ni ngay sëriñ bi nga sukk jébbal rek moom nga war a liggéeyal, waroo liggéeyal keneen, xanaa kon Yàlla xat na. Waaye Yàlla yaatu na yaatu goo xamante ni ay mbiram da koo posté ci ay bërëb yu bari. Cheikh Ibra mënoon na, xamoon na Sëñ Tuubaa, waaye nag am na ñu bëggoon a jàngal moo taxoon nu nguutoon a xam ci bees bees Sëñ Tuubaa di ni da koy wër. Xam nga ku naan la damay wër diw te kum dem du moom mu xam ko, est-ce que kon kooku doon day wër? Kon li muy wër xam na ko, ndax mënoo xam xamu xetu ki ngay wër te nga ni gisoo ko, xamoo ko. Ba noppi mu tourné ne Yàlla mi ma sàkk moo ne ma Sëñ Bamba moo la moom, raasi ko nga jël ko jox ko say pexe. Ba loolu kon fàgguteef googu noonu am moo tax jël tàbbiwaat ko muy ngëneel loolu Cheikh amoon moo tàbbiwaat ci biir Sëñ Babacar moo waral lii. Kon damay wax ne man ak sa moroom ak bépp jullit ak bépp taalibe boo xam ne yaakaar na Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall li lay war a soli balay faatu na fexe fexe ba jëf, bu dee donte saala su ndaw la, mu jëfal ko Sëñ Babacar ngi jëm Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Ndax mën naa am Yàlla defal ko ci fàgguteef goo xamante ne mën naa dund bu faatu te du ko am, ndax jëfalu doon kenn kurul Yàlla saa borom koo xamante ne nag dundam yëpp Yàlla la koy defal, kon ku ko jëfal am ngërëm Yàlla.
Yàlla ak sëñ Babacar Mbow daal ci baaxam daal tamit ñu ngi koy santaat bu baax sëñ Babacar, ndax moom amoon na gis-gis ci àdduna, c'était un visionnaire, c'était un homme de principe, de valeur, avec beaucoup ak humilité bi nekkoon ci moom, ak loolu doonoon force am ba moom lu mu yëkkati rek da ngay sax yow boo amee tuuti xel da ngay naan mais lii nan la mën a nee, waaye boo doxalee ab diir rek nga gis ni loolu day réaliser wu. Ndax moom dafa roy Maam Cheikh Fall ba doon ko te wane na ko daal ci dundam ak ci jëfam. Di ñaan suñu borom yokki leeram te saa su ci barkeem. Sëñ Cheikh Ndam Mbow mi fi ne tamit doon xalifam, suñu borom dolli ko kattan ak vision ak tawfeex ba li mu bëgg mu am ko, te am nañ ci yaakaar lool ndax moom mi ngi ci yoon bi.
Man damaa gëm ne mi ngi ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi, mi ngi ànd ak mbooloo mi ci jébbale caabi yi. Man moom laa gëm, moom laay dund, te njabootam gi moom lañ gëm, moom lañ gëm boogaalam.
Ginnaaw bërëbu jaayante bi ak kër maam Cheikh Fall bi, sëñ bi mu ñëwee rek dafa daal di jaxasoo population Mbacke Kajoor bi yëpp, tàmbali ko ci kilifa yu mag yi, sëñ maam Thierno, sëñ Moustapha Mbacke, waaye tamit kilifa yu nekk ci dëkk yëpp. Sëñ Babacar dafa amoon benn relation bu exceptionnelle ak ñoom, maanaam jox leen cër, wan leen ne moom seen taalibe la, il est là pour servir. Ñoom tamit ñu boolewaat ko njaboot gi ak population bi ba nga xamante ni lu ñu daan woote fii dañ daan ñëw di ci jàpp ci coulage ak ci nettoyage ci et cetera. Sëñ bi tamit delloo leen yëg-yëg boobu, ubbil leen fi ay bërëbu liggéeyukaay. Def na fi 8 hectares yoo xamante ni am na maraîchage ci biir, soxna bu nekk dañ lay former, tàgg wan la nan la ñuy bayee, wan la nan la ñuy sàmmee, wan la nag naka nga koy jëfandikoo, ba ci ay unité de transformation alimentaire yoo xamante ni sëñ bi taxawal na ko fi. Soxna yi suñu liggéeyee ba pare, lii dañ koy consommer, lii ñu jaay ko, li ci des li ci ëpp Dañ koy dugal ci unité, ñu transformer ko, def ko ay produits yu baax, après mën koo wecciku. Loolu lépp création de valeur la ci benn endroit bu désertique, ndax ñëw ba fu ñëw fu amul dara, daf fa dara. Loolu dëgg-dëgg, loolu man jàpp naa ne loolu mooy challenge ju Baye Fall. Baye Fall day ñëw fu néew doole ci valeur, mu feeñal fa ay valeur, moo xam sax ci foo mënti nekk ci àdduna bi. Ñëw foo xamante ni c'est désertique, amul dara, nga feeñal fa ay mbir yu am njariñ ba nit ñi daw di fa ñëw di sàkku njariñ. Loolu dafa bokk ci dimension maam Cheikh Ibrahima Fall boo xamante ni sëñ Babacar da ko doon dund intérieurement, ba pare tamit yar ci njabootam bi yëpp. Instant yi bépp taalibe sëñ bi bu nekk Mbàkke Kajoor wala feneen, soo xëyee da ngay xool ci lan ngay mën a yëngu, nan ngay mën a amalee njariñ sa bopp, amal ko askan bi, amal ko li la wër yëpp. Te loolu tamit dafa feeñaat Ngi Gis Bamba bu baax. Te c'est pas le hasard sëñ bi ñu dénkaat ko liggéeyu Ngi Gis Bamba bi, ndax loolu lu mu dund la, lu mu def la ndéem. Kon suñ ko indiwaatee fii, fii nga xamante ni fii la yoonu murit juddoo, fii la lépp tàmbalee ci ñun, fii moo tax ñu doon ay murit. Sëñ Babacar yeesal ko ba noppi, yeesalaale tamit dundu murit muy dignité, ndax murit yi ku leen xam, xam leen ci liggéey ak ci Pastef bu mat sëkk. Àdduna nag am na fu muy toll, liggéey gi da nga koy yaatal, lépp rek mënatul nekk ci mbay wala ci kii. Moo tax xarañte yooyu yëpp moom tamit mu jaayanteeg ñi fi nekk ngir ubbi buntu liggéey yooyu. Ba tey Mbàkke Kajoor bés bu set daanaka lu tolloog 300 personnes ñuy jugee ci dëkk yi, ñuy jugee ci dëkk yi wër Mbàkke Kajoor, 300 personnes dañuy ñëw di fi liggéey. Ñii su ñëwee ñu ngi ci cuub bi, ñii ñu ngi ci tool yi, ñii ñu ngi ci ñaw bi, ñii ñu ngi ci transformation alimentaire, ñii ñu ngi ci tabax bi. Ku nekk soo xëyee da ngay ñëw xool am fuñ la tegoon nga nekk fa di waar, mën a am loo yóbbu sa diwaan, mën a am tamit loo joxee dépense, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi. Te sëñ bi moom da cee am ndimbal, ndax macha Allah li wër Ngi Gis Bamba yëpp tey, Ngi Gis Bamba mi ngi nekk di rayonner ci fànn yu bëri sur le plan économique et culturel. Ñu bëri suñu xëyee dañ fiy ñëw. Mu am beneen dimension boo xamante ni c'est une dimension universelle. Soxna Aïcha dina ko leeral. Mooy ñi nga xamante ni ñëpp dañuy wër lu baax, dañuy wër jàmm xol, dañ fiy ñëw di fi sàkku loolu, di fi xeeñtu sëriñ bi, sëriñ bi di leen defal ay tawféex. Xam nga yoonu murit, xam-xam daf cee fës, daf cee feeñ lool te mënta ñàkk xam-xam ak yar ci ak taalibe. Moo tax ba ndigal li bi mu teewee ci sëñ Babacar, dafa ci saasi jiital xam-xam, mooy jàng alxuraan, jàng xam-xamu diine, jàng xasida, jàng tamit métier bu la mën a jariñ ëllëg. Moo tax ci composante projet bi am na ci benn dimension d'éducation bu ñuy wax Daara Momar Anta Saly. Lan moo tax sëñ bi tuddee ko Daara Momar Anta Saly? Mooy fii ñu nekk Ngi Gis Bamba, Momar Anta Saly di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba, moom moo fi nekkoon, yoroon fi université bu mag ci jamono yooyu. Nit ñi daan jóge fu nekk di jàng si alxuraan. Loolu nag mi ngi fiy dund bu wér, ndax Mbàkke Kajoor bëri na ay daara alxuraan yu bëri. Daanaka quartier boo dugg rek am na ñi ngi fay wattu alxuraan. Sëñ Babacar, bërëb bi nga xamante ne fii la Maam Mor Anta Sali nekkoon, daf fi taxawal daara Maam Mor Anta Sali. Liggéey boobu mi ngi dox, miir bi taxawal nañ ko, defar nañ ci tamit ñaari salle yu mag ngir accueillir ay doomu jullit yoo xamante ni bëgg nañ ñu mànd ci alxuraan, bëgg nañ ñu xam seen diine, am seen xam li ñu war a xam yëpp ñu xam ko, boole ci tamit dugalaale ci ay corps de métier, lu mel ni informatique, jàngale langue yi tamit, jàngale agriculture, jàngale élevage, et cetera. C'est tout un programme bu dëgër, programme pédagogique boo xam buy jël en compte dimension yu bëri. Loolu tamit Serigne Cheikhouna ak taalibe yi ci dafa bokk ci ndigal li, ñu ngi ci liggéey baa ngi sori, wante bu matagul dañ koo joxaat beneen app ngir ni ko sëñ bi bëggee ñu mën koo liggéeyee noonu, liggéey bu wér nga xam ne dafa jàkkaarloo tamit ak benn ferme bu ñuy wax Tawféex. Yooyu yëpp ñu ngi ci Ngis Bamba. Ferme bi moom mat na, ndax ferme bi jubluwaay bi mooy sëñ Babacar dafa inspiré woon ci Xelkom ak ci parcours am ne jàng dafa war a ànd ak liggéey, te côté théorie ak pratique ñoo ànd. Kon daara Maam Anta Sali dafa jàkkaarloog ferme Tawféex, nga xamante ni xale yi lu ñu jàng théoriquement, suñu génn rek dañ koy daal di gis ci wàllu maraîchage, Ci wàllu élevage, ci wàllu bépp corps, les métiers du vivant, lépp dañ koy mën a expérimenter ci saa si. Loolu tamit moom pare na ba jur gaa nga fa, am na benn équipe bu fa nekk, ñu ngi doxal ay formation. Fii ak daara Maam Mor Anta Sali di pare, incha Allah day ñëw rek mu nekk benn formation bu complète nga xamante ni loolu day nekk ci digg Ngigis Bamba benn modèle éducationnel boo xamante ni murid yi dañ ciy mën a yónnee seeni tuut tànk ngir ñu teg leen ci yoonu xam-xam daal. Waaw, daara Maam Mor Anta Sali mi ngi dox, ñu ngi xam naa ne moom incha Allah su sëñ bi jébbalee caabi yi tamit dañ koy àndaat ak murid yi ngir mu mat ak jàmm, incha Allah.
On rend grâce au prophète sallallahu alayhi wa sallam, on rend grâce à Serigne Touba Khadimou Rassoul et ses représentants et sa famille. On rend grâce à Mame Cheikh Ibrahima Fall, notre guide spirituel, qui a eu la générosité de nous lier à Serigne Babacar, qui était son fidèle disciple, qui ne respirait que par lui et qui nous a unis dans une mission exceptionnelle.
Di ci jiital ak cant soxna Aïcha mi nga xam ne ni tamit booba tey moom bàyyiwul, moo nekk ci liggéey bi, jiital ko, ànd ko ak ñoom ñëpp lu dëgg. Donc ci turu sëñ Cheikhouna ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon daal ñëpp ñëpp teewee ko daal, mu nekk bésu mbégte, nekk bés boo xam ne nii tamit bésu fàttaliku ak bésu ñaan. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa wax ne dafa fekk lislaam mu mel ni lu fargay. Fargay mooy foo xam ne ay yoon yu ñëpp xam la, gàncax gi, garab yi bari fa ba xàmmeetoo yoon wi. Na ne noonu la fekk lislaam. Nee na mu gàjji gàjji ba leeral ko ba mu leer naññ, wax ne ku bëgg a dem na nga ñëw, yoon waa ngi. Mu teg ce ne yoon woowu moo yoonu jaayante. Maam Cheikh Ibra nag jaayante boobee nga xam ne xelub kenn demu ca woon, wala yittey kenn nekku ca woon, wala fitu kenn ci yeesal ko gisuñu ko woon, moom la ñëw yeesal. Wax sëriñ bi ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Yeesal googu nag ngi gis Bàmba la xewoon ci atum 2014. Sëriñ Sidi Mokhtar nekkoon xalifa Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul jox ndigal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ngir ñu yeesal ngi gis Bàmba bi, ngir delloo si waat xel yi ak pas-pas yi ak xol yi te la fa xewoon ba tax tey ñépp xam ne mooy dëgg-dëgg cosaanal yoonu murid. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall xam ne lii cërub maam Cheikh Ibrahima Fall, mu seetit jàmbaarub maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne jaar-jaaram, doxiinam, meloom tegtale na yoon wa maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon, kooka di sëriñ Babacar Mbow, nekk fu àll bu degu dogu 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 foo xamante ni kenn yaakaaru fa dara, mu sos fa luy yeesalaat pëstéefub yoonu murit ak Baay Faal.
Sanc bi tamit taxu ko woon a yomb noonu, ndax boo xoolee jamono jooju nawet bi da doon door di jeex, parce que ñoo ngi fi egg si ay le 15 novembre. Ñoo ngi egg si le 15 novembre 2014. Te it bi ñu eggsee rek dañoo waroon waajal, ndax le 7 janvier la ñu waroon a def pose de première pierre bi. Waaw, nga xamante ni boo xoolee presque pratiquement 2 mois moo dox ci diggante bi, te fallait que tamit ñu mën a tàmbalee sanc ngir mën a waajal liggéey boobu. Te it pose de première pierre bi, sëñ Cheikh Jëmm dafa waroon ñëw, kilifa yëpp war a ñëw, mbooloo lañ doon xaar. Les conditions étaient vraiment précaires. Waaw, xamante ni il fallait que ñu defar, ñu tabax néegi, taxawal néegi, taxawal ay mbaar yoo xamante ni bu kilifa yi ñëwee ak sëñ bi bu ñëwee mën fa dal, defar ay wanag, defar ay waañ wi, maanaam jumtukaay yëpp yi nga xamante ni dinañ koy itewoo ngir mën a jekku liggéey bi, ñu jublu ci. Biñ ci jubloo it ci jamono jooju ñu am xéewal nga xamante ni boobu nit ñi ñi ngi doon door di pare mbay mi. Am benn góor ndeysaan bu ñu jox benn toolu gitaxam, ñuy gor gitax gi di ko dafay sàkket ngir mën a waajal bërëb bi. Waaw, ci jamono jooju lañu tolloon, nga xamante ni fii it comme que bëriwul garab, dafa af, Ngelaw li day bari lool guddi gi, ngelaw li day ànd ak suuf ak poussière. Courant bi tamit taxu ko woon demee noonu, ndax boo xoolee benn borne la ñu amoon foo xamante ni benn point lumineux buñ implanté rek pour daara ji, waañ bi ak keesu sëñ bi di mën di leer. Li ci ëpp doole moom mooy bërëbu ziar bi nga xamante ni fi la Cheikh Ibra sukkee jébbalu ci sëriñ bu mag bi, xam ne fa la yoonu murid tàmbalee. Foofu mu doonoon bërëb boo xamante ni jotoon nañ ko defar sax, ndax amoon na biñ ñëwee am na jàkka juñ fa tabaxoon ak benn clôture bu ko wër ak benn mbaar xamante ni benn murid buñ naan sëñ Cheikh Sey xamante ni moom moo ci defoon, moom moo ko tabaxoon noonu. Murid bu amoon Pastef la. Comme que dañoo amoon ndigalu tamit yeesalaat ko ba ñu ñëwee, moo tax loolu mooy bërëb bi, moo tax ñu def ko soppee ko. Sëñ bi bëggoon ñu def ko comme bërëb ba nekk Touba, bërëb Maam Cheikh Fall, ñu jëmmalaat ko fii. Waaw, loolu mooy premier ouvrage bi nga xamante ni moom moo nekk ci plan bi. Deuxième bi mooy kër Cheikh Ibra bi. Kër Cheikh Ibra bi, boo xoolee moom tamit c'est sur 1 hectare. Sur 1 hectare, il y a 18 chambres ak ay mbaar ak ay salle de réception yoo xamante ni li nekk xalaat bi mooy que bu ñu amee ay gan wala kilifa yi tamit wala ñëpp ñi nga xamante ni dañoo war a ñëw ngir mën a dundal bërëb bi, bu ñu ñëwee mën a am ay daluwaay yuñ dal, mën a am fu ñu daloo, ndax bërëb bi dëkk la boo xamante ni pratiquement du dafa xaw a xëcc dëkk bi. Donc ça fait 1 kilomètre ak Mbàkke Kajoor ak Cilla. Kon nag boo bëggee tamit nit ñi mën fee dal, faaw ñu mën a am ay daluwaay. Loolu moo waral résidence bi ak xalifa Cheikh Ibra tamit nga xamante ni bu ñëwee mën a am fu mu dal.
Ndigal li daanaka am na beneen pàcc bu am solo boo xamante ne nii liggéey nañ ko fi, muy dundalaat bërëb bi ci wàllum taxawal li ñuy wax développement durable, ci li nga xamante ne nii mooy taxawal fi ay bërëbu liggéeyukaay yu mucc ayib. Mën nañ ci lim ay bërëbu ay tool yoo xamante ne ni toll nañ ci tey ji ñett. Ci tool yooyu nag am na ay soxna yoo xamante ne ni tey ji bu ñu leen doon xayma mën nañoo toll ci 210 gone yu góor yoo xamante ne nii daanaka ci tool yooyu dañ leen ci gunge, tàggat leen ci wàllum mbay mu sell ak ci maraîchage, muy wàllum mbayum dër, waaye tamit ci production arboricole, muy wàllum yar garab.
Donc c'est un projet multidimensionnel qui a su accueillir vraiment des âmes en quête de vérité pour réellement fonder ensemble un espace de vie très agréable à Dieu. Donc vraiment, on ne peut vraiment qu'éprouver des profonds sentiments de reconnaissance par rapport à Cheikh Ahmadou Bamba qui a lancé cet appel universel quant à la bouée de secours, le suprême recours qu'il représente pour l'humanité. Et cet espace de vie qui a émergé dans la réalité grâce à sa rencontre et au pacte d'allégeance que Cheikh Ibrahima Fall a prononcé entre ses mains, a ouvert des portes de miséricorde pour l'humanité à une époque très difficile où les âmes sont perdues, la vie devient un grand désordre. Et le fait qu'on ait pu avoir la grâce d'accompagner Serigne Babacar Mbow dans ce travail, c'est un cadeau extraordinaire.
Ndigalal yeesal Mbàkke Kajoor ñëw, mu bàyyi fa lépp, fabu dem Mbàkke Kajoor, fekk fa dara, toog fa nag ngir fas yéene ndigalal Sëriñ Tuubaa lii ak ndigalal Maam Cheikh Fall lii am, mu yeesal barab bi. Loolu la def, def ko ci pësteef woo murit yépp ak Baay Faal yi, waaye def ko ci fàkku. Fàkku mooy jeexal sa bopp ba mu jeex takk takk takk, dese woo dara, bëggoo dara, wutoo dara, ngir ndigalal sëriñ bi am. Loolu la def. Murit yi di ko fa fekk, Baay Faal yi di ko fa fekk, ñii di jóge ci biir réew ak bitim réew, mu nekk fa ba ndimbalal suñu borom tàbbi ca. Ba tey jii ñuy mottali liggéey bi, di ko ubbi ci barab bii ngi gis Bamba. Waaye sëriñ bi ak bëggam sëriñ bi ak bëggam maam Cheikh Ibra ak yëkkati yitteem itam ci xitma tax na ba yemul rekk ci yeesal barab bi, waaye dafa fexe ba Mbàkke Kajoor ci boppam dellu siwaat naat.
Ñu fàttaliku la fa xewoon, mu def fa daaray Maam Mor Anta Sali ngir yeesal daara ja, ña nga ca liggéey ba. Ngir def fa résidence kërug maam Cheikh Ibrahima Fall, noppi na, des ko war a ubbi. Yeesalaat barab bi ngi gis Bamba, ku fa dem tey jii sa xel faw dana dellu ca pëstef bu njëkk ba. Daal di ubbi nag ay bunti liggéey, ay bunti liggéey ci mbay, mbayum dër, ay bunti liggéey ci teinture, ci tissage, ci lépp loo xam ne dana tax waa gox ba dellusiwaat, toogaat te xam ne fii la mbir yi sosoo.
Liggéeyu murit nag moom pas-pas moo koy doxal. Pas-pas bi nag du loo xamante ni biñ koy tàmbali du doon loo xamante ni la koy liggéey dafa maanaam daa jekk. Waaw, dañoo tàmbali ci loo xamante ni xëy na pas-pas daal moo ci nekkoon, ndax ñi fi nekkoon di ko liggéey ñu ci bari déjà du ñu woon ay tabaxkat, ñu ci bari xamuñu sax luy tabax, ñu ci bari mosuñoo tabax. Waaye nag seen pas-pas dem na ba tey jii nii ñu ci bari mën nañoo tabax, ndaxte ba ñuy tàmbali sëñ bi dafa jëloon tamit ñoo xamante ni xereñ nañ ci liggéey bi. Li gën a dooleel liggéey bi tamit moom mooy caravane yi nga xamante ni organisé woon nañ ko, nga xamante ni mel ni waa Mbuur yi ak waa Dakar yi, waa Ndéem yi, dañ daan def ay bus yoo xamante ni dañuy jóge ci bërëb yooyu chaque deux trois week-end, saa yu ñu soxlaa ndimbal ci liggéey bi dëgg, ñu dajale leen, nga xamante ni dañuy ñëw, bu ñu ñëwee vendredi ci ngoon def fi 2 fan yoo xamante ni dañuy liggéey, doxal liggéey bu baax. Bu fekkee coulage la, bu fekkee liggéey bu laaj mbooloo bu bari, dañ leen di woo ñoom ñu waajal ko ak pas-pas ak pasteef. Ñoom it bu ñu ñëw indaale seen i xéewal, indaale seen i addiya, jàpp ci liggéey bi ba mat, ñuy door di delluwaat.
Na it ay barab yoo xamante ne ni dañ ko fay taxawal ngir transformation, maanaam soppi yi nga xamante ne ni daanaka moom la ñuy liggéeyee, moom la ñuy bayee ci biir réew mi, nga xamante ne ni soppi ko ay produits yoo xamante ne ni mucc ayib la, yoo xamante ne ni jëfandiku gi dana yomb lool. Ci liggéey yooyu it am na ci ay mandarga yoo xamante ne ni produit yooyu am nañ ko, moom la ñuy wax certification bio, nga xamante ne ni produit yooyu tey ji mën nañ koo jaay fu nekk ci àdduna bi, te it képp ku ko gis dina xam ne mandarga bi li muy mandargaal mooy produit bi kat fi mu war a jaar ci sell ak set yëpp jaar na ci, waaye ñi nga xamante ne it ñoo ko doon liggéey daanaka seen àq ak seen yelleef ci liggéey boobu yëpp jot nañ ci ba mu mat sëkk.
Donc on souhaite partager avec tous ceux qui sont ouverts. Ce cadeau, il est multidimensionnel parce qu'il y a bien évidemment la dimension spirituelle, il y a la dimension sociale, il y a la dimension économique, la dimension écologique, mais il y a surtout l'humain qui est au cœur du projet, mais l'humain en tant que serviteur de Dieu, l'humain en tant que créature destinée à adorer Dieu. Et donc, c'est Nguiguis Bamba, Mbacké Kadior, c'est l'espace de toutes les âmes désireuses de partager ce chemin.
10 at a ngi nii ñoo ngi ci, ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, mu mel ni daal saa su ne bés boobu la ñuy door di tàmbali. Waaw, xamante ni yëg-yëg boobu daal ngay am saa su ne, te it yëg-yëgu mën nañoo def lu ne, ndax boo xoolee bi ñuy ñëw di sanc dara newu fi woon, waaye bi ñu ñëwee di sanc sëñ bi jàngal nañu sanc fu dara newul nga def fa dara. Mooy bi ñu ñëwee avec peu de moyens ak la ñu jot a am, waaw, fexe nañ ba samp fi loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla lu mucc ayib la. Sëriñ bi moom ni mu gisee ndigal li moom moo ma gën a marqué daal, ndax moom ni mu jëlee ndigal li tuxu bàyyi léppam, maanaam dëgmal liggéey bi muy ndigal li xamante ni ci dimension yëpp nag, ci dimension yëpp, ndax ñëwul rek yem ci tabax dem yoonam, déedéet. Waaye li mu def rek mooy da cee boole ñëpp, waaw, boole ci ñëpp, ubbil boppam ñëpp, fexe ñëpp mën cee jariñ. Boo jugee Dakar ak xat-xat ya fa ne, nga ñëw maanaam pendant tout un week-end liggéeyal sëriñ bi ñax, maanaam pas-pas boobu muy def ak sentiment boobu muy def ci nit, waaw, ak mbégte googu murit di àndal, loolu rek tawféex la ci ñoom, tawféex la ci ñëpp. Ndaxte da ngay gis koo xamante ni dafa war a xëy liggéeyi lundi sax, waaw, waaye bu xëyee ñëw jàpp ci liggéey bi, bu demee day mel ni day door di juddu, waaw, ndax maanaam mbégte bi ñu ciy àndal, loolu tamit sëriñ bi rek ko mën. Waaw, te it bu ci jugee it dina ci jànge lu bari, ndax koo xamante ni étudiant nga wala yu ni mel, Dakar nga ne, mosoo tabax, mosoo gas wala lu bari mënoo ko, Nga ñëw, ne serait-ce que gas pelle sax, pelle sax pour nga téye ko problème la, dem ba nga mën a liggéeyal sa bopp, mën a débrouiller sa bopp. Loolu tamit jàpp naa ni avantage la boo xamante ni ñoom it jëlee nañ ko ci. Waaw, te it jeunes yu ci bari, parce que jeunes yu bari jaar nañ fi ñoo xamante ni bi ñuy ñëw amuñu métier, waaye bi ñu ñëwee tamit jot nañ fee jàng, moo xam tabax la, moo xam peinture la, moo xam soudure la, moo xam menuiserie la. Waaye daal jëlee nga fi maanaam xam-xam boo xamante ni boo demee dina la mën a dimbali ci yeneen xeetu liggéey wala nga jàpp ci dara.
Boobu yëpp li mu jur mooy daanaka boo xoolee ay téeméeri téeméeri nit yoo xamante ne ni dëkk nañ tey ci gox bi, ñu ngi xëy di mën a am seen liggéey fii nga xamante ne ni moom mooy Mbàkke Kajoor nga gis Bamba. Waaye it boo xoolee ci alam bi ak environnement bi nga xamante ne ni moom mooy gox bi, daanaka am na soppite gu ci am bu baax a baax ci wàllum jëmbat garab, ci wàllum ay suuf yoo xamante ne ni defaraat nañ ko ba tey ji mu mën a bay mbay yoo xamante ne ni jàppoon nañ ne mënu fee dox. Te it bu weesoo loolu, daanaka gone yi nga xamante ne nii wala tuutàng yi nga xamante ne nii ñu ngi ci gox bi, daanaka am na ay xiirtal yu ñu leen di xiirtal ci wàllum sàmm seen dëkkuwaay, ci wàllum sàmm seen gox ak yu demee noonu. Ba tey jii daanaka ñoom ñu ci bëri ay exemple lañ ci wàllu woowu.
Fii tamit sëñ bi jàppoon ne jekk na ci ñu def fi daara joo xam ne daara Maam Mor Anta Sali lay tudd. Waaw, ngir tamit tout tànk yi ñu leen di fi mën di yar, di leen mën di tàggat ci yoonu murit, di leen mën tamit yar ci ay métier ak yar leen ci maanaam lépp bépp xeetu xam-xam boo xamante ni jàpp nañ ni dina war a mën a dimbali askan wi ëllëg.
Liggéey boobu nag kon ci lañu woo ñëpp ngir fàttaliku ndonay lislaam te na ko Sëriñ Tuubaa yeesalee ak nam ko àndee woon ak ki nga xam ne tey jii bu ñu ne Baye Fall moo tax, muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fall borom baax la ilaha illa la
La ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la ilaha illa la
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fii rek, fii waxuma sax jëlali naa ndéem nga xamante ni seen cosaan nga fa, seeni maama nga fa, mu ñëw ne day dekkal yi fi maamam ci liggéey ci Cheikh Fall fosaali wujure ba ci doomam ji doon si kër mu tudde ko maamam. Waaye nag bi ndigal li ñëwee Mbàkke Kajoor, sëñ Babacar daa mel ni amatul ndéem dara, amatu fa ay bokk, amatu ak moom ndigal rek. Loolu la indi fii. Boobaa du wajure mën na ko ni fii ma gis meen man du ma fi jóg. Te kat na leen wóor ni bu nega ni fekken seen yaay nekk ndéem, sëñ Babacar nekk Mbàkke Kajoor, da ngeen di baagante dong dafa dem ko ñëw. Waaye moom lu sëñ Babacar bëgg la bëgg, te sëñ Babacar bëgg lu Cheikh Ibra Fall. Moom la sëñ si Ngondi mii doon seere si ak sëñ si Bintu Fall mii ànd ak noonu dongo yi daje yéen tam ngeen yeggal liggéey bu màgg bi yéen Yàlla fay. Saa am si Fall nag ku ko liggéeyal añ, ku ko liggéeyal añ, Moom laa doon wax léegi, ku ko liggéeyal añ. Nan góorgóorlu ci liggéey bi. Ne naa léegi maam Thierno Sallum Cheikh Ibrahima Fall moo ma wax ci kër sëñ Assane Fall, ne ma Moustapha, man ko Fall, man ma Cheikh Fall ñëw na daaray Baxdaas, daara ja ci gébb, daaray Baxdaas. Nee na booba man Thierno Sall may jëwriñ ji. Nee na bi mu ñëwee na ni Thierno Sall, ma ni Fall, mu ne ah, wol ma fere yi, wol donga yi doom. Nee ma wol ñu toog, mu ne na ngeen fonk liggéey bi, na ngeen fonk liggéey bi doom, ndax ku sant Fall da judduwaale baax, loolu taxsiis la ak jagleel. Ku sant Fall da judduwaale baax. Ni daal def baaraam ba nii. Nee ndax lii ma wax léegi ni mu àndewul sëñ Babacar, nee na moom mii di sëñ ci Ngunda am na lu mu ci xam, am na ci nag lu mu xamul, waaye nit ku nekk sañ ngaa seere la nga xam. Nee li mu xam ci moom daal ak taalibe la àndewoon ak moom. Nee na amul tegg tànkam, fu mu tegg tànkam rek moom mu teg fa tànkam. Waaye loolu nag day feeñal ni soxna Umu Salma bi nga xamante ni dañoo wax ni Alquran bi muy doog a wàcc danaan tudd góor te du tudd jigéen. Soxna su tedd soosee nag dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Alquran ndax jigéen da cee bokkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni buñ ko mosaa laaj, danaa ma laaj soo ko tontu. Balaa musa tontu, Jibril lay ñëw wax ko li suñu borom wax. Suñu borom ni Jibril nee ko ah kay. Te la Alxuraan tàmbalee nag ba ne mu'miniina wal mu'minaat wal muslimiina wal muslimaat wa saadiqiina wa saadiqaat. Nee na kon noonu, kon mu saadiqiina mu saadiqaat topp ko. Fu mu tudd góor tudd jigéen. Kon nag bu demee mu ànd ak boroom këram di liggéeyal sëriñ bi ba lii ñëw te mu sa yokkat, ku jara sant la, ku jara ñaanal la. Ñaanal gi sax ñaanal na boppam. Li ci des nag mooy sunu bokk taalibe yi. Ne fii mu leen fekk, ne da ci nee na la mu waxoon sëñ Babacar bi sëñ Amdi ñëwee, sunu sang boobu sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Babacar wax ni sëñ Cheikh Ngounda mii day mooy sama jëwriñ. Am ko wax ni sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Cheikh Ngounda dalaa naw. Ma ni ko nawuma la rek de, dama laa ñee yow sëñ Babacar. Lii ñee gi nee na yoonu murit fii la soqi ko ci ne maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na daal di fi jox sëñ Tuubaa boppam. Nee na pos-pos boobee dem ba indi lii, dem ba indi leneen, dem ba nag yoonu murit wala gone ga ci gën a tuuti, boo ko nee fan la Cheikh Fall jibbuloo woon, mu ni Mbàkke Kajoor. Ñaata fan? Mu ni 20 fan ci weeru koor. Réew meeg bitim réew ak ñi bokk ci yoon wi ñëpp, wala ñu ci bari bokk, ñu ngi màgg bis boobu. Kon ki ñu jox bis bii, kon kuñ jox liggéey bii, ne bu sañoon jox ko ko. Waaye ki ko jox di sunu mag joojee dafa lambtuwul, dafa xam ni jëfi sëñ Babacar te ba mu ko koy jox mooy Cheikh Fall.
Xam ni moom lañ ko dencalan.
Mu jox ko ko.
Mu jox ko ko.
Bu ko joxee tam.
Bañ ko ko joxee tam.
Mu xam ne ndigal.
Mu xam ni ndigal.
Lëndëmu fajar la.
Lëndëmuk fajar la.
Loo gën di xuus.
Loo gën di xuus.
Day gën di leer.
Day gën di leer. Sëñ Babacar Engagé wu ci nag.
engagé wu ci. Barab bi mel nii.
Ba barab bi mel nii.
Ba kër gi mel nii.
Ba kër gi mel nii.
Ba fii wéttali.
Ba fii wéttaliku.
Kon loolee.
Kon loolee.
Man mii.
Man mii.
Su ma sañoon.
Su ma sañoon.
Ñu jox ma.
Ñu jox ma ko.
Waaye du sama cër.
Waaye nag du cëram nag, ab cërum sëñ Babacar. Ab cër nag.
Na nga ko nawal borom.
Na nga ko nawal borom.
Te na nga ci jàppale.
Te na nga ca Na nga ca jàppale borom it.
jàppale borom. Loolu tax ma nawoon ko ci.
Loolu tax ma nawan ko ci. Jàppale ko ci nag.
Tey jii.
Nee tey jii nag. Nee ba lii.
Ba lii ñëw.
Ba lii ñëw nag.
Te Cheikh Ibrahima Fall.
Te Cheikh Ibrahima Fall.
Bi mu fi sukk di jox
Bi mu fi sukk di jox borom Touba boppam.
Fekkoon na fi ay nit.
Fekk na fi nit de.
Ci nettali.
Ci nettali.
Wax nañu.
Wax nañu ni.
Fekkoon na fi 30.
Fekk na fi 30.
Ak juróom-ñeent.
Ak juróom-ñeent.
Mu ñeent fukkeel.
Mu ñeent fukkeel leen.
Ak njëbbalam tey.
Waaye ak njébbalam nu mu indi lii tey.
Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Sëñ Touba ak Cheikh Ibra la ñuy wax de.
Boobee.
Kon pas-pas boobee.
Fa mu ko fasante.
Fa mu ko fasanteen.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
War nga am lu la soññ.
War nga am loolu soññ.
Ndax tur wi ngeen doon tudd.
Ndax tur wi ngeen doon tudd.
Ngeen koy tudd.
Ba ngeen koy tudd.
Man dey.
Man dey.
Wóor na ni.
Wóor na ni.
Am na lu mu def ci.
Am na lu mu def ci man. Dëgg la de.
Baatu laa ilaaha illallah.
Baatub laa ilaha illallah.
Bu amul benn rax.
Bu amul benn rax.
Bu dëggu.
Bu dëggu.
Ci xol lay.
Ci xol lay dugg.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni.
Amma dawaamu.
Amma dawaamu sikri.
Fa huwa.
Wa huwa Akbaru.
akbaru. Min kulli ma
Min kulli ma kaana.
Al muridu.
Al muridu yuksiru nag.
Nee na tudd Yàlla.
Nee na tudd Yàlla.
Moo gën a màgg.
Moo gën a màgg.
Lépp loo xamante
Lépp loo xam ni.
Am murid du koy def.
Am murid da koy def.
Te sax ci.
Te sax ci nag.
Te tudd Yàlla.
Nee te tudd Yàlla.
Dañoo wax ni.
Dañoo wax ni.
Mag ñu njëkk ña.
Mag ñu jëkk ña.
Magi taalibe yu njëkk ya.
Magi taalibe yu jëkk ya.
Suñu ko daan def.
Suñu ko daa def.
Dañ koy def mu jàgg.
Dañ koy def ba mu yàgg.
Kenn ni bëreet.
Kenn ni bëreet.
Yéeg ci siiñum sàkket.
Yéeg ci ciiñum sàkket mi. Di daw ci sàkket yi.
Siiñum sàkket mi.
Ciiñum sàkket mii mooy fi sàkket yi ci kaw. Te ku ci daw te daanu woo.
Am na lu ne ci.
Am na lu ne ci yow.
Ñu di ko def mu jàgg.
Ñu di ko def ba mu yàgg.
Kenn fab satala ndox gu tàng.
Kenn ki fab satala ndox gu tàng.
Naan.
Naan ko.
Te du ko wàññi.
Te du ko wàññi dara.
Di ko def mu jàgg.
Di ko def ba mu yàgg.
Kenn fab satala ndox.
Kenn fab satala ndox.
Roose ko sa morom.
Roose ko sa morom.
Ne ko xaaral ma sang la.
Xane ko xaaral ma sang la.
Satala ndox koy.
Satala ndox guy bax.
Dëggu ga.
Dëggu ga.
Ak sellal ga.
Ak sellal ga moo waral loolu.
Kon li ñu Cheikh Ibra Fall defal.
Kon li ñu Cheikh Fall defal.
Nan ko xam bu
Nan ko xam bu baax.
Nan ko sellal itam.
Nan ko sellal itam.
Yàlla.
Yàlla.
Dafa sell.
Dafa sell.
Ba mu sellee ba noppi.
Ba mu sellee ba noppi.
Du nangu jenn jëf.
Du nangu jenn jëf ju sellul.
Inna Allaha.
Inna Allaha tayyiban. Wala yaqbalu la tayyiban nag.
Yàlla dafa sell.
Yàlla dafa sell.
Ba mu sellee
Ba mu sellee ba noppi nag. Du nangu jenn jëf ju sellul.
Jëf ji itam.
Ne jëf ji itam.
Sunu Borom dafa
Sunu Borom dafa wax ni.
Man amila saalihan.
Man amila saalihan.
Fali nafsi.
Fali nafsi.
Wa man asaa.
Wa man asaa fa alayha.
Wa ma rabbuka.
Wa ma rabbuka.
Bi salaamin.
Bi salaamin lil akbar bil abidi.
Ku jëf na aw yiw.
Nee na koo xam ne jëf nga aw yiw.
Ñeel na sa bopp.
Ñeel na sa bopp yow. Ku jëf safaan ba.
Ñeel na sa
Ñeel na sa bopp.
Te nekk nag seen borom.
Te nekk nag seen borom.
Jàmm ju ne béy.
Jàmm ju ni béy.
Te soxlawu ci lenn.
Te soxlawu ci lenn.
Lu jox ñu ko.
Lu jox nu ko.
Ñun jaam.
Nun jaamam yi rek.
Ba mu nee nag.
Ba mu nee nag.
Ku jëf na aw yiw.
Ku jëf na aw yiw.
Ñeel na boppam.
Ñeel na boppam.
Jëf na aw safaan.
Ku jëf jëfu safaan.
Ñeel boppam.
Ñeel boppam.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Fall dani.
Kon nag jëf jël.
Kon jëf jël nag rek, jëf jël rek. Loo jëf yaa ko moom.
Waay.
Loo jëf. Te it.
Dégg naa ngeen di wax ne.
Dégg naa ngeen di wax ni.
Jëf la fi sa maam rawe góor.
Jëf la fi sa maam rawee góor ñi.
Jëf jooju nag.
Jëf jooju nag.
Xool leen kii bi muy ñëw fii.
Xool leen sëñ Babacar bi mu ñëw fii.
Te it.
Te it.
Ku jëkkoon àddina.
Ku jëkkoon àdduna la.
Bàyyi àddina.
Bàyyi àdduna.
Wuti sëñ bi.
Wuti sëriñ bi.
Soo wutee bàyyi àddina.
Soo bàyyi àdduna nag.
Wuti sëñ bi.
Wuti sëriñ bi.
Da ngay am sëñ bi.
Da ngay am sëñ bi.
Am àddina.
Am àdduna.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni.
Laa tastari.
Laa tastari.
Dunya.
Dunya. Bi uxra. Yaa fata.
Man baa
Man baa a nooran. Bi duja. Fa sayandamu.
Laa tastari.
Laa tastari.
Bul jënde Dunya àdduna.
Dunya àdduna. Oxraa ci àllaaxira.
Min uxraa ci àllaaxira.
Man baa a noor.
Man baa a nooran.
Koo xamante ni.
Koo xamante ni.
Dangaa jënd ak leer.
Dangaa jënd ak leer.
Ak lëndëm.
Ak lëndëm. Di nga ko réccu.
Moom nag.
Moom nag.
Dafa am.
Dafa am.
Dafa fab lëndëm.
Dafa fab lëndëm gi. Jënde ko leer moom.
Léegi nag.
Léegi nag.
Am na leer.
Am na leer gi.
Kon loolu laa amoon.
Kon loolu la amoon ci lu mu leen di dolli.
Lii nag li ma fi indi.
Lii nag li ma fi indi.
Sëñ bi yëguma.
Sëñ bi yëguma.
Ñëw ma ci ndigalam.
Ñëw ma ci ndigalam.
Ñëw ma fi ngir wut baat.
Ñëw ma fi ngir wut baat.
Ñëw ma fi lenn.
Ñëw ma fi ngir lenn.
Taalibe laa.
Ak ab taalibe la.
Bi ma ñëwee.
Bi ma ñëwee nag.
Jawalu ma fee ci kër sëñ bi.
Jabaloo fee ci kër sëñ ba. Fii laa dugg.
Moom mii.
Moom mii.
Moo ñëw.
Moo ñëw.
Ni ma jaaral fii.
Ni ma jaaral fii.
Su ma ko waxul woon.
Su ma ko waxul woon.
Du ma fi dugg.
Du ma fi dugg.
Alal.
Alal.
Da nga koy bàyyee borom.
Da nga koy bàyyee borom.
Am day borom.
Sëñ Amdi Xadi Faal borom alal ji.
Moo tax fii laa dugg.
Moo tax fii laa dugg.
Moom mi mu ñëw.
Moom mi mu ñëw nag.
Ni ma jaaral.
Ni ma jaaral nii.
Bëgguma fee dugg.
Bëgguma fee dugg.
Ñu yaakaar ne.
Ñu yaakaar ni.
Leneen a ma fi indi.
Leneen a fi indi.
Yaar yi ma fi indi.
Yaar yi ma fi indi.
Feddali kóllëre.
Feddali kóllëre.
Ñëw seet sama njaboot.
Doon ñëw seet sama njaboot. Ak ñëw siyaare barab bi.
Loolu moom.
Looloo ma fi indi.
Damay bañ nag.
Damay bañ nag.
Ñu defe ne leneen.
Ñu defe ne leneen ma fi indi.
Mooy borom.
Sëñ Amdi Xadi Faal mooy borom alal ji.
Yebalu ma fi.
Yebalu ma fi nag.
Yëguma fi.
Yëguma.
Sama coobare ma fi.
Sama coobare ma fi indi.
Xam leen loolu.
Nga xam leen loolu.
Li ci des.
Nee li ci des.
Li ma leen wax nekk leen.
Li ma leen wax nekk leen ci rek.
Ku ci doxul ci ñun.
Ku ci doxul ci noonu la. Fii.
Xam ne ki fi nekkoon.
Xam ne ki fi nekkan. Dox na.
Te sunu borom.
Te sunu borom.
La woon fa moom ba tey mu ngi fa.
La woon fa moom ba tey mu nga fa moom.
Nañ ko daan wutee.
Ne bu ñu ko wutee ni ñu ko daan wutee.
Am ko nañ ko daan Bu ñu ko amul nañ ko daan.
Am ko nañ ko daan amee. Bu ñu ko amul nañ ko daan amee.
Am noo xamante ne. Danañ ko am noo
Dinañu ko am noo xamante ni.
Ku nu gis.
Ku nu gis.
Xam ne.
Xam ni.
Ñu ngi doon wut Yàlla.
Ñu ngi doon wut Yàlla. Ah kay.
Kon.
Kon nag. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Seexuna.
Sëñ Seexuna. Am na lu mu daan wax sëñ Babacar. Sama barab bële. Yàgg naa ko wax ne ko. Doo fa def dara.
Kër maam Seex
Te kër maam Seex bëgg àggul.
Léegi nag.
Léegi nag.
Ginnaaw kër gi àgg na.
Ginnaaw kër ga àgg na.
Xanaa sañ na maa jublu
Xanaa sañ naa jublu ci sama barab. Nan wax amin. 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 Amin.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha La fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen équipe Jazboul Mouride, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, Alioune Badara Ndim, lii lañ leen jëlale woon fii ci Mbacke Kajoor si Gigis Bamba, ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni Serigne Babacar Mbow ak njabootam ñoo ko doon amal si ndigalu xalif général des Baye Fall, fas yéene ko kon jébbal Serigne bi. Buñ ne suba la màggalu Mbacke Kajoor fii kon si Gigis Bamba. Kon mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen ndaje incha allah beneen yoon ngir gën a yaatal liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bu mucc ayib bi njabootu Serigne Babacar Mbow, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam, def fii kon ci Gigis Bamba ci Mbacke Kajoor. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.